Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokki internet yi, ci ànd bi ngeen ànd ak ñu ci Sans Limites ak suñuy plateforme digitale yëpp. Di leen ci dalal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Alors tey nag ñu ngi toog ak monsieur Dame Mbodj, nekk secrétaire général CUSEMS authentique, cadre unitaire syndical des enseignants du moyen et secondaire. Yaakaar naa ne noonu la de. Waxtaan bi nag day rek aju ci wàllu ko njàngale mi fii ci Sénégal. Monsieur Mbodj, ñu bàyyi la nga nuyoonteeg internet ci lay seetaan.
Jërëjëf, kontaan naa ci dalal bi ngeen ma dalal tey ci seen plateforme yi pour ma waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ak seen internautes yi. Man damay kontaan toujours ci def interview yu mel nii parce que dina leeral lu bëri pour que Sénégalais yi xam li nga xam ne moo nekk coowu njàng meeg njàngale mi, parce que ñun suñu secteur dafa bëri coow. Maa ngi nuyu donc ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, di nuyu jàngalekat yi nga xam ñoo bokk ci sama syndicat muy CUSEMS authentique ak jàngalekat yi nga xam si yëpp ñu ngi ci réew mi ak boor bu ñu mën a bokk. Di ñaan rek liñ fi nar a waxtaane man ak yow muy doon loo xam ne dina jural njariñ Sénégalais yi.
Jërëjëf monsieur Mbodj. Mu mel ni ba fi mbas mi duggee léegi, bëri na ay secteurs yoo xamante ne nii sooxe na ko, y compris secteur éducation. Mu mel ni rek tëjandi woon nañ école yi pour un temps, ñu ñëwaat dox ci ay jëmi jamono, ñooy dañuy reprendre cours yi, mu avorté nag lu tollook ñetti yoon su ma juumul. Waaye jamonoy tey rek ñu yëg ne duggaat nañ ci daara yi, daal di élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon classe d'examen daal di def seen examen. Ñu bëggoon a xam dans l'ensemble naka nga jàngatee mesures yi nga xamante ne moom la ñu jël ci coronavirus bi, ak it nag ndax ci wàllu ko éducation am na lum ci sooxee.
Waaw, coronavirus moom, wax dëgg Yàlla, feebar bu am doole la, parce que secteur yépp la laal, secteur yépp la laal, ndaxte amul benn boor booy laal réew mi wala àdduna bi boo xam ne amul ay jafe-jafe yu mu fa andi. Sunu secteur nag ñun daanaka comme ñëpp d'accord nañ ni presque feebaru màggat la, foo laal day metti. Muy njàng meeg njàngale mi moom ñëw na, moom coronavirus gën koo doggali. Moom dañoo fekkoon ci jafe-jafe, mu ñëw doggale ñu. Loolu moo tax sax xëy na li nga xam ne moo fi nar a am te ñëpp di ko di yéemu ci fan yi, moom daañ ci dugg ci jàngat ci kanam. Mais li nga xam ne moo am mooy ñun bi feebar bi di ñëw, nga xam ne dugg na Sénégal 2 fan ci weeru mars, booba mi ngi fekk ci grève, grève bu metti. Ñun ñaari kuréelu jàngalekat yi nga xam ñoo nekk fii Sénégal, muy G20 ak G7, nga xam ñu ngi doon grève ndax ay àq ak yelleef yu leen jàngale, yu leen gouvernement bi ameel ba noppi di leen ko xañ, ay déggoo yum déggoo woon ak ñoom ba noppi di ko salfaañe. Yii kat moo taxoon ñoom ñun jàngalekat yi ñu taxoon fippu di xeex ak nguur gi bi nga xam ne feebar bi mi ngi dugg ci réew mi. Fekk nañ ci 2 weer yu manqué tuuti ñu doon xeex ak nguur gi ndax suñuy këyit yi mu doon téye pour suñuy avancement ak suñuy validation, suñuy intégration, muy këyit yu am solo pour carrière jàngalekat bi, ak li nga xam ne moom mooy xaalis bi mu leen war a fay, muy rappel yi, te ñu koy xàppati ci digg bi, séddoo ko ak ñoom, sàcc seen xaalis. Beneen beet mooy li nga xam ne war nañoo ubbi ay waxtaan ci ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi, lépp jaar yoon ba noppi ñun war a former, ñu yóbbu leen en stage, ñu former leen, ak lépp li nga xam ne moom moo am ci ni nga xam ne moom la ministère bi di doxe ak pré DMC yi ameel jàngalekat yeeg yu mel noonu, muy yépp yi nga xam daal ay ñaxtu la yoo xam ne lu nu déggoo la ba teg ko. Léegi nag nguur gi doon ko salfaañe. Donc ci xeex boobu la ñu fekk moom coronavirus, fekk école boo xam ne donc comme ni ma koy waxee, boor boo laal rek da ngay gis ni jafe-jafe yi bari na. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee moom président de la République, mu jël ay matuwaay yu bees, jël ay dogal yu bees, te dogal bi ci gën a fës mooy président bi dafa décider ni moom day tëj école yi, te booba cas yi sax bareegul. Mu ne moom l'heure est grave, mu daal ne day tëj école yépp, daara yu lalu yi ak yu diggu dóomu yi ak yu kawe yi, bu kenn dox ci daara yi, te mi ngi ko def ab week-end. Te pourtant booba mënoon naa may dal rek jàngalekat yi ñu dellu ca altine ja ak talaata ja, muy 2 fan, pour ñu waajal xale yi nga xam ñoom ñoo waroon a ñibbi ci kër ya. Waaye loolu lépp amu ci. Danoo jàngale àjjuma, ñëpp tasaaroo, ñu xëy samedi gis président de la République tëj école yi ba noppi, xale yi ak jàngalekat yi mun ñu dajawaat. Loolu moom jafe-jafe bi njëkk foofu la jógee, maanaam lépp defuñu ko ci dal. Booba ñun jàpp nañ ni defuñu ko ci dal, te ñàkk a def ci dal baaxul. Léegi nag loolu moo indi bu ñu xoolee man jamono jooja Man njortoon naa lii xew nii Sénégal am. Booba moo tax ma bind juróom-benni taskatu xibaar fësal li ma bind, publier ko. Ma ni président de la République, décision yi mu jël, man ànduma ci. Li ma d'accord mooy xale yi nga xam dañuy def examen, ñoom bu ñëwee seen rakk yi toogee ca kër ga, ñoom nañ delsi. Bu ñu delsee, comme ñoom ñoo gën a néew ci lim, daan leen mën a tas ci classe yi, def leen ay groupe 20 ndongo. Bu ko defee daañ mën a respecté lool ñuy wax sorente bi ak raxasu bi bala ngaa dugg ci classe yi ak takk seen masque ak yi nga xam ne daal mooy xeex mbas. Kon loolu daan ko mën a kon fexe ba wàccoog moom. Loolu laa waxoon. Ba ma ko waxee, danoo fël fël sama gémmiñ ne Dame Mbodj danoo contre li muy def nii, day yàq. Daan na ñoom defuñu loolu. Léegi dañuy def li ñuy tudde dispositif apprendre à la maison, mooy xale yi toog ca kër ga ñu leen di jàngal. Te loolu may wax ni tappale bi ci nekk d'abord mooy kin ko dénk jege ñaale président de la République la ak jege ñaale Mamadou Talla, moo tax ñu jox ko programme, ñu jox ko apprendre à la maison boobu, te xaalis bu baree cay dem. Loolu moo leen ca intéressé, maanaam seet ku leen gën a jege, comme ñoom séddale bukki rek la ñuy def, ñu jox ko pour que moom mu yore ko, bu ko defee man caa nguuru. Waaw, te loola lan ca wax ak li am bokkul. Apprendre à la maison, kenn jàngul ca kër ya, parce que apprendre à la maison lan la woon? Ñeenti mbir la woon. Mooy na xale yi toog ca kër ga, ñu photocopier leçon yi, yónnee leen ko. Waaw, bu ñu ko photocopier, ku leen koy jàngal? Booba jàngalekat ku ne ñibbi na nga fa, ñibbi nga fa nga dëkk. Biñ leen di jële fii Dakar di leen yóbbu ak di leen jege Thiès di leen yóbbu ak yeneen région bu nekk ñu leen di yóbbu, war na leen jàngalekat bu nekk du famille jàngale la dëkk. Ñu ëpp ci ñoom fa ni jàngale dëkk ñu fa. Waa léegi jàngalekat yi génn nañ ci dëkk yam doon jàngale, ñu ne leen dañuy def ay photocopie yónnee ko xale yi ci période boobu. Léegi bu ñu yeggee, xale boobu ma nga ca kiir joom, ñu yónnee ko ay photocopie, yaayam bu xëyee dem tool, waaye ba waajuram bu xëyee tal na leneen dul naan day toog di def li, te waajur yi ñu ci bëri jànguñu. Wala xale boobu ku koy expliquer leçon yooyu ñu ko photocopier? Xam nga loolu tàppale weesuwu ko. Ñu pare, ñu ne léegi dañuy jàng ci télé. Jàng ci télé, Sénégal kañ nañ ko xam ba koy def télé fii? Kenn kan moo fi mën a jàng ci télé? Ngay gis kër goo xam si kër gu mag lay doon, benn télé fa am, ñuy seetaan seeni film, di seetaan seeni débat. Clé ban xale fa mën a toog di toog ci télé bi moom kese yore commande bi naan day jàngi leçon suba ba ngoon? Xam nga loolu tamit benn problème a ngi noonu. Ensuite du ñëpp am courant, te loolu ASER moo ko wax, moo ni 100 boo jël, 58 amuñu courant ci gox-goxaan yi. Xam nga Sénégal da ngay nekk fii rek, yow nekk ci sa jàmm, defa ne li xew fii Dakar moo xew fépp. Loolu moo yàq Sénégalais yi. Dañoo defa ne ñoom li ñuy dund nii Dakar moo am fépp, alors que région yi bëri jafe-jafe yi nekk, buñ la ko waxoon mënu koo xam. Ñu ni pare tam, bu ñu paree, ñetteel ba mooy dañuy jàng ci internet. Mais ñii kon yàpp internet fii Sénégal, ku ci mën a jàng internet bii nga xam ne mu chéré ba ñun ñoo ngi xeex ak Orange pour mu wàññi, xeex ak Orange ak ay Free ak ay Expresso, ñoom ñëpp ñun ñu ngi xeex ak ñoom, ñun waa raw fépp, pour que ñu mën a bàyyi Sénégalais yi nga xam si ñoom la ñuy jaay doole di nangu seen xaalis bés bu nekk ci seen connexion. Connexion presque nu mu chéré fi mu toll nii. Léegi ñu ne léegi nañ jàng ci yooyu, alors que réew moom ni dañuy gobar jaasi, ku ci xëy da ngay togg añ tibb ca reer, foofu la réew mi toll. Nga ne léegi nañ jàng ci internet, loolu duy tappale. Ba pare ñu ne léegi bu ñu paree ñu lawal ko ci rajo communautaire yi. Xam nga ñii nag franchement nañ respecté nit ñi. Kon loolu amul. Jàng en ligne boobu ñu doon wax, néew ma nag amul ku ko fi def Sénégal, mais ñu ko fi def benn ñebbe ci cin lañ bëriwul. Jël nañ fi jàngalekat yi, yanu leen, jël leen yóbbu leen, ñu dem leen yóbbu leen Liberté 5, dajale leen foofu ci benn rond point boo xam ne xajuñu fa, coow li bari. Sénégalais yi naan ña nga ne dëkk buñ ni cëpp, ñu ne jàngalekat yi ñëw nañ de, ñoom dañoo corona. Xam nga di leen ñàkkal fayda, di leen stigmatiser, mu metti ñu lool. Te loolu ministre Cuune bii Mamadou Talla moo ko jël. Xam nga vraiment ñun njàng mi lépp li nga xam mooñ ci metti rek mooy président Macky Sall mi ne xool ba seppale ñun jàngalekat yi rek, yéene ñu Mamadou Talla. Vraiment moom président Macky Sall lu tax rek mu xool ñu rek, ndeysaan, yéene ñu Mamadou Talla. Waaye duñ jox ministre boo xam mën naa yor njàng mi, nga xam ne xam na fi mu jëm. Njàng mi ku koy yor da ngay xam foo jëm, am xam-xam ba noppi nangoo jonjonte sa xam-xam ak nit ñi pour que ku nekk wax la lem xalaat, ba noppi nag nga xam ban pexe ngay def pour mën koo suqale, parce que njàng mi mi ngi ci jafe-jafe. Mais ban gis-gis la Mamadou Talla am bu leer ci njàng mi ak njàng mi? Kenn mënu la koo wax. Day tëñëx tëñëx rek, ànd ak ay nit ñoo xam ne retraité nañ, mu téye leen ca ministère ba. Lii mooy dëgg. Ak nit ñoo xam ne dañ koy taggal ay maamam. Lii moo fa am. Loolu moo tax njàng mi sooxe. Kon coronavirus daa ñëw doggali ñu, waaye ñun ñu ngi woon ci jafe-jafe avant coronavirus. Léegi nag mesures yi ñu jël dara baaxu ci, li ci ëpp en tout cas baaxul. Léegi nag moo tax fi mu toll nii École bi mi ngi ciy jafe-jafe yu wóor a wóor a wóor. Élèves ren yi da leen a sacrifier. Sacrifier leen weesuwul. Élève bu nekk école primaire am ay jafe-jafe pour suivre cours yi, am moyenne 3,50 wala 4, ñu ne léegi xale boobu nañ ko bàyyi mu passé rek, garaawul. Waaw, bu passé léegi nu muy demee di suivre leçon yi? Moom déjà li muy jàng xamu ci dara parce que mënta am moyenne. Waa léegi boo ko passé léegi muy jàng lu gën a jafe la mu doon jàng la mënta am moyenne, kon moom xale boobu mooy dañ koy dàq rek. Li ñu def nii mooy xale yi dañ leen di dàq, mais danoo yeexal dàq bi. Dàq bi ca kanam lañ leen di dàq parce que duñ dem, parce que ku ciy gën a avancé di gën a am jafe-jafe pour jàng. Boo demee ba mënatoo nag nekk ci classe lu say morom di def, yow doo ca man dara, bañ lay reetaan, da ngay mujj bàyyil sa bopp. Te foofu la xale yi jëm, ñu ëpp ci ñoom, waxuma ñi am niveau, mais ñi amul niveau dañuy ba parce que dañ leen di sacrifier. Beneen bi nag mooy que ni nga jël élèves yoo xam si ñi ngi ci second cycle bi aussi, nga ne léegi nañ jàll ci huit, moyenne 8, alors que ñoom donc moyenne 8 mooy wane na ni yow niveau bi nga nekk daf faible. Waaw, léegi yow classe première soo ci nekkee am moyenne 8, yow xamu mooy programme première bi mënoo ci dara. Waaw, bu ñu la passé léegi nga dem terminal, mooy yow dañ lay sacrifier rek. Donc loolu mooy problème, moo tax ñun mesures yi ñu jël àndun ci.
Ci yàqute yooyu sax la ñu bëgg di ñëwaat. Mu mel ni rek li fës mooy que ni problème bi ñaari pàcc la, mooy que ni ki nga xam ne moom lañ dénk wàllug njàng bi jàpp nga ne amul xarañte. Beneen bi mooy coronavirus ñëw fekk leen ci ay problème daal di leen doggali. Ñu gis ne fan yu ñu weesu ubbi nañ école yi ba ñi waroon def examen def nañ seen examen, ñu tàmbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci classe CFEE waroon def entrée en sixième. Foofu noonu laa bëgg nga ñëwal ma ñu def évaluation examen yi nga xamante ne ni moom mooy CFEE, BFEM ak bac. Ñu tàmbalee ko nag maintenant ci CFEE bi, parce que liñ ci jot a jàpp rek moom mooy que ni gisoon nañ fi ñoo xamante ne élèves yoo xamante ne ci ndox mi lañu doon jàng, te yaakaar naa ni loolu dara gënu ko metti. Beneen mbir mi mooy dem nañ sax ba gis ne yenn ci ay épreuve amoon na ay erreur. Tey jii nii loolu tey yow ban jàngat nga ci def?
Waa, jàngat bi ma ci def de mooy naqarlu ko. Wax dëgg Yàlla, ñoom bi nee dañuy def seeni examen, te man ma waxoon ni def examen yi ci nawet baaxul, nañ lawal at mi laa waxoon ba décembre. Buñ ko lawalee ba décembre, ñu rattrapé temps bi nu ñàkk, parce que nee naa la grève nañ fi, ñàkk nañ weeru octobre comme niñ koy ñàkkee at mu ne, malgré seen slogan tappale boobu ngeen di dégg, ubbi tey jàng tey. Loolu tappale weesu ko. Ay ONG yuy wut ay financement étranger ñoom ñooy wax loolu, waaye ñoo la gën a xam ne école du ubbi rek ñu jàng. École octobre toujours dañ koy ñàkk ci public bi, toujours ci public bi. Waaw, ñu grève lu jege 2 weer, ñu tëj, président Macky Sall tëj école yi 3 weer ak genn wàll. Lu mu gàtt gàtt ren 5 weer kenn jàngu ko. Man dama ne woon nañ lawal at mi ba décembre, bu ko defee ñu rattrapé, dabuwaat waxtu yi nu ñàkkoon ci njàng meeg njàngale mi ci dal. Ñoom ñu bañ, parce que man xam naa li tax ñu bañ. Li tax ñu bañ mooy dañoo bëggoon protéger doomu patron yi nga xam ñoo waroon a jàngi, parce que université France yi septembre la ñuy ubbi, te suñu lawalee bac bi ba décembre ñooñu doot ñu mun jàngi, te ñooñu moo ñoo leen intéressé. Waaye doom baadoolo yi yooyu intéressé wuñ leen, parce que ñoom ñii réew mi nekkuñu fi pour defar leen. Ñoom leen intéressé mooy ñoom seeni avantage daal nañ ko préserver. Loolu moo tax loolu ma proposé moo gën de, waaye duñ ko def, defuñu ko. Ñu ne seen bac dañ koy def ci juillet ak août. Waaw, léegi bu ñu defee bac bi juillet ak août kay mooy ci nawet bi lañ koy def, parce que ku ne xam na ne juillet ak août kay Sénégal wax dëgg Yàlla day taw. Waaw, léegi ñun lu tax ñu ne ci juillet août la ñuy def affaire te duñ préparé wu pour centre yenn def examen? Xanaa kay ku ci ne Sénégal war nga xam ne am na zone bu nekk fuy taa ak fu dul taa. Yow bu dee yow da nga nekk inspecteur ci sab gox, yaay jiite njàng mi ca département ba wala ca gox ba nga féete, ba noppi yow xamoo école yi di taa ak yu dul taa, loolu musiba la. Parce que at mu ne dañoo xam école yi nga xam ñoom ñooy taa. Waaw, léegi ñu dem jël ab école boo xam ma nga ca Pikine Est, ca Pikine 20B. Waaw, école Pikine 20B boobu ñëpp a xam day taa. Léegi ñu dem ñëw di lay naan non, waa quartier ba ñoo dem bëtt miir ya. Léegi bañ bëttee miir ya, ndox ma dugg fa, moo tax xale yi bi ñuy def certificat entrée en sixième bi seeni tànk ya di tëmb ca biir ndox ma. Xam nga waxu tappale weesuwul li, loolu du dëgg. Danoo dem wut école buy taa, ñu dem def fa centre, looloo leen, parce que 20 école 20A Pikine, Pikine 20A ak Pikine 20B benn cours lañ, ñoo ànd de tout temps, dañuy taa. Loolu ku xam Pikine Géejawaay xam nga ne loolu moo am, loolu mooy dëgg. Donc beneen bi nag mooy ñoom ki nga xam ne moom lañ yox direction examen et concours, parce que ñaar ñi nga xam ñoo ëpp làmmiñ ci njàng mi di wax, kenn ki moom mooy directeur de la formation et de la communication, mooy fi ñuy tàggate jàngalekat yi, maanaam ki koy coordonné moom la. Mais moom moomu nga xam moom lañ dénk fa ñuy tàggate jàngalekat yi ci ministère éducation nationale, Moom moomu daa soxla ko tàggat, parce que moom problème niveau la am. Jàngalekat yëpp loolu la ñu wax. Sénégal kay rek ngay mën a nekk créer sa parti boo xam amoo ay nit, dugal ko ci parti au pouvoir, mu jox la poste boobu mérité wul. Mais moom ñëpp d'accord nañ amul niveau bu mu yore poste boobu. Moom le directeur de la formation et de la communication bay ruube. Gis naa ko sax mu may attaqué ci affaire examen yi. Bu ma ñëwee naa ci waxaat. Maanaam li ma ci wax, mu may attaqué, di ma jëm a attaqué ci loo xam xamu ci dara. Beneen bi nag mooy coow li mooy BFEM bi. Bala maa ñëw ci bac bi, BFEM bi dañoo ñëw ca Diamniadio, CEM Diamniadio, ñu daal di jëm jël ci premier tour bi, ñu jël benn épreuve boo xam ni deuxième tour lañ ko waroon joxe, ñu tuddee ko texte suivi de question bu deuxième tour, ñu dem jox ko xale Diamniadio yi ñoom ci premier tour bi. Xool nga boobu njombe. Mais lii musiba la. C'est-à-dire erreur yi ci examen bi sax kenn mun laa nettali erreur yi ci nekk ci formulation sujet yi. Ah, ñu ngi may jox sànq ay questions yoo xam ne ñu ngi ko doon laaj ci histoire géo bi. PIB, xamuñu définition yan jox xale yi, ñeent définition yan joxe yëpp benn baaxu ci. Maanaam ñii daal liñ def ren dara baaxul ci examen yi, presque lu ci bëri erreur yi ñoo ëpp li baax.
Rax ci dolli, ce matin am na élève bu ma dénk ne épreuve Ecofam dañ ko war a reprendre.
Waaw, effectivement, parce que démb dañoo toog ba mu neex leen ñuy jàllale ay message ci WhatsApp yi ak réseaux sociaux yi, ah, naan léegi ku dégg ab élève buy def BFEM sa koñ, xam nga lu xoolal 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 yabaate yooyu, ku dégg élève buy def BFEM sa koñ nee ko 17 heures la ñuy defaat Ecofam bi. Mais ñii du ñii ku ñu yàpp du ñu wax léegi lu tax ñu war koo defaraat. Ensuite bu ñu koy defaraat du ñu jël temps pour defar ko, waaye dañuy jël ci bis bi décision defaraat ko ba noppi di wër di ko wax ci réseaux sociaux yi. Mais ñii mérité nañ jiite suñu njàng mi? Mais ku mel nii war nañ ko jox sunu njàng ñun Sénégal? Ñii Sénégalais yéen da ngeen toog di seetaan nii rek, ñii nii lañ leen di bàyyee ñuy def lu leen neex nii, di sacrifier l'avenir des enfants. Mais loolu moo am léegi nag. Man mun ma gis loolu ba noppi di seetaan. Beneen bi mag mooy njombeli, mooy baccalauréat bi. Baccalauréat bi moom li ci am dafa jéggi day wax, parce que président Macky Sall buñ déparé ci discours am bi mu def daaw ci concours général bi, dani xale yi seen niveau mi ngi wàcc at mu ne, surtout seen français bi, mënatuñoo làkk français. Loolu la wax moom président de la République, te am nay information, te loolu mu am, loolu mu wax moo am aussi. Waaw, li tax nag mu am moom lam ca waroon def defu ko ci aussi. Loolu aussi nañ waxante dëgg, lam ci war def defu ko ci. Maintenant bac bi, pour la première fois au Sénégal ñu am génération bachelier boo xam ni dina am 50 % de taux de réussite. Maanaam su ma sañoon nag, je rappelle que su ma sañoon Sénégal am taux de réussite boo xam si day jege 100 boo am 90 yi jàll. Man loolu laay ñaan ñu am ko. Mais nag loolu du ay wax lay tax nga am ko. Réew yi ko am yépp dañoo liggéey pour àgg fa. Mais ñun gëm naa ni matuwaay yi ñu war a jël ci njàng meeg njàngale mi pour àgg foofu amaguñ ko. Moyens yi ci war a def tamit pour mën a àgg foofu defaguñ ko ci. Waaye nag ñi jàll nii, ginnaaw bi ma leen félicité, parce que ñoom wax dëgg Yàlla, xale yi buy def examen boo sañoon am note bu baax, nañu waxante dëgg, boo sañoon ñu laaj la loo man. Kon xale yi ñoom seen yoon nekku ci, nañ leen ci keccet. Xale yi doon def, maa ngi leen di mat saw sax, ndaxte li may wax nii mën na leen ma metti, mais nag dëgg mooy mujj. Même su ma ko waxee, waxuma ko pour ñàkkal fayda kenn, waaye nag damay wax sama aqulaay taalaa nag, parce que mënu maa seetlu yàq njàng, parce que jàng nattukaay bi moo ko yore. Maanaam bu ñu yàqee nattukaay bi ba léegi ku jàngul sax di jàll, bu boobaa kon njàng mi yàqu na, parce que boo gisee nit di rey boppam pour jàll moo tax, te bu reyul boppam du am niveau. Kon nag bu ñu yàqee nattukaay ba ba mu ñàkk fayda ba mel ni BFEM, léegi BFEM moom dootul diplôme, parce que loolu day fausser l'examen. Moo tax BFEM amatul benn njariñ. BFEM du examen, man maa ko wax, man Dame Mbodj. BFEM bi supprimer ko sax moo gën li ñuy def nii. Bu nu ko mënta soppi def ci sérieux bi mu laaj, BFEM bii ñu supprimer ko moo gën. Liy firndeel li may wax kay mooy boo xoolee le 22, le 25 juin la ñu reprendre, le 25 juin la ñu reprendre, le 22 juin ci le ministre de l' éducation nationale Mamadou Talla jël dogal ni wàcce na matière yépp, bu ci nekk am na lu ñu ci wàññi dayoo bi ba mu des mathématique yépp, ñu wàññi matières yi ñu waroon a jàng. Maanaam chapitre yu bëri ñu dindi ko ni bii bokkatul, ndaxte élèves yi amuñu temps jàng ko, ñu dindi yu bëri. Waaw, am ay syndicalistes yoo xam dañ ni di jéem a défendre ministère bi, ñoom ak le directeur de la formation et de la communication ñu ànd di am même discours bi, naan léegi non, Dame Mbodj li muy wax taxawul, ndaxte épreuve yi arrêt ficelé woon nañ ko, defaroon nañ ko ba pare bi mars di jot, maanaam bi mbas mi dugg ci Sénégal fekkoon nañu pare ci épreuve yi. Waaw, même bu ñu fekkoon ñu pare ci mars, mais mars, avril, mai, juin, le 22 juin ministre de l'éducation bind bataaxal ni matière yépp wàññi nañ ko.
Waaw, bu ñu ko wàññee, duñ dem seetiwaat épreuve yan defaroon. Épreuve yan defaroon kay, dañ koy laalaat. Léegi nag ca laalaat boobu lañ def liñ def. Il faut que ñu respecter Sénégalais yi. Dañoo dem laalaat ko parce que dafa am circulaire bu wax ni matières yi wàññi nañ ko. Bu ñu ko wàññee kay, même bu ñu arrêté woon épreuve ya ne léegi yii lañ nar a joxe ren, mais comme dañ koo wàññi, daañ dem xoolaat ko, lañ cay dindi ñu dindi ko ca. Moo tax épreuve yi laalaat nañ ko. Laalaat booba nag lan oyofal. Man Dame Mbodj, sama baat ca kaw. Épreuve yi, dama wax ak ay jàngalekat yoo xam ne def nañ 30 at ci bac bi, ñu ni ma épreuve yu yombe nii ci discipline yu bari gëj nañ koo gis. Épreuve dañ koo yombal. Je suis désolé, mais c'est ce qu'ils ont fait. Liy expliquer résultat yu baax yi du ay dañoo éclater xale yi, parce que éclatement bi ci benn weer lañ ko def. 25 juin la ñu reprendre, juin kon dee na, juillet lañ éclater classe yi, mois de juillet, te le 25 juillet ci la composition yi waroon a door jëm début août. Donc xale yi benn weer lañ leen éclater. Ñoom ñi ngi wax dañuy ruube naan voilà, ren li expliquer résultat yi mooy dañoo éclater classe yi, def koy classe yu ndaw. Mais du loolu, du dëgg. Bi école ubbee, kenn tasul élèves yi, kenn éclaté wu leen. Élèves yi dañoo jàng normal ba bi ñuy tëj école yi. Te biñ ko tëjee tamit, ña nga toog ca kër yi, jànguñu. Nee naa la léegi dispositif apprendre à la maison bi doxul woon, parce que jàngalekat yaa ngi may seetaan, mën nañ ñoo atte. Maintenant nag, biñ koy éclaté, benn weer kese lañ ko éclaté. Mën ngaa gëm ne benn weer bu ñu éclaté, enseignant ba lu mu bari bari la ay cours du romb huit cours ci weer wa, def ay composition, ñu ne voilà, loolu moo tax ñu mën a def bon qualitatif. Mais il faut qu'on respecte les Sénégalais. Ak ay naan non, parce que effectif réduit moo tax, ak ay programme leen ko wàññi, et cetera. Il faut que les gens soient sérieux. Ñun dañuy analyser scientifiquement les résultats. Maintenant ma joxe exemple. Taux de réussite, réew moo dem da koo am. Am na taux de réussite réew yoo xam ne 70 % la, mooy moyenne bi. Am ñoo xam ne 80 la, réew yu am doole yi, surtout zone boobu lañ nekk. Mais ñun Sénégal, suñu taux de réussite mi ngi autour de 35, 36 %. Foofu la suñu taux nekk. Bu ma leen joxee exemple, benn année ci 2010 ak léegi moo fi dem, moo fi romb 40, te 42 % la muy 2010. Bac 2010 ñu ngi ci 42,2 %. Ñu dem 2011, ñu dem 38,4 pour cent. Ñu dem 2012, 38,2 pour cent. Ñu dem 2013, 38,5 pour cent. 2014, 31,8 pour cent. 2015, 31,3. 2016, 36,5. 2017, 31,7. 2018, 35,9. 2019, 37,6. Lii mooy 10 ans yi li fi xew. Waa ren nag, xale yi, malgré jafe-jafe yi ma fi wax yépp ak école bi ñu tëj te jànguñu ak yépp yi nga xam ne am na fi, ñoom ñoo def lay cëpp. Ñoom ñoo jógee 37 daaw rek, foofu la taux de réussite bi tolloon daaw. Ñoom actuellement ñu yóbbu ko plus de 50 pour cent. Mais Sénégalais yi may seetaan nañ ñu waxante dëgg te atte ñu. Ñu bëgg koo layal ci ay waxi caaxaan, ay danoo éclaté woon classe yi benn weer. Mais que les gens soient sérieux. Donc la raison fondamentale bi am mooy comme ñoom dañoo jël ay décision, te laajoon nga ma ko sànq ne ma jeexital yan la am seen décision yi jël ci mbas mi, te ñëpp ñu bëri nee nañ woon mesures yi ñu jël lu ci bëri baaxul. Dañ doon bañ résultat yi bon. Bu résultat yi bonoon, coow li day bari. Moo tax ñu ne léegi nañ fexe ba yombal ko ba nga xam ni résultat yi moom vraiment. Mais malheureusement dañ koo yombal yombal bu ëpp, parce que génération bii 2020 ñoo battre tous les records d'excellence depuis 1960. Li mu signifié, résultat ren yi, xam nga lu mu signifié? Mooy génération bu fi am bac depuis 1960, génération ren bii moo la ëpp niveau.
Foofu noonu la ñu bëggoon a taxaw, laaj na tamit jeexintal bi, parce que bu ñu amee taux de réussite boo xamante ne nii élevé na tey jii nii, lan moo mën a doon conséquences yi ëllëg?
Ah, conséquences yi d'abord mooy première conséquence bi ci ëpp solo mooy nit boo ko bàyyee mu dem ci niveau bu gën a élevé, nga oyofal nattukaay bi ba mu jàll, te niveau ba mu war a am amu ko, bu demee université du jàll, parce que université jàng metti la. Loolu mooy première conséquence bi am moom directement la concerné étudiant bi, parce que élève bi nga xam si dafa jàll, léegi ñu war koo orienter université. Léegi bu demee foofa te niveau bi ñu soxla ci moom dëgg pour mu mën a jàkkaarloo xam-xam bi nga xam moom lay jàkkaarloo université, bu ko amul rek, bu demee day cartouché, c'est-à-dire taux de décrochage mooy élevé, maanaam ñi nga xam dañuy dem cartouché université moo nar a gën a bëri. Loolu mooy première conséquence. Deuxième conséquence mooy Sénégal dafa am bac boo xam dañ ko respecté dans le monde, surtout dans la sous-région. Ñun suñu bac moo gën a élevé ci sous-région bi. France boo fa demee yore bacu Sénégal, booy seetee da ngay inscrire, doo ñëw di jàngaat. Ñun ñu lay def loo benn test comme ni ñu koy def loo yenn réew yi, parce que diplôme bi dañ ko respecté.
Bacu Sénégal moo ëpp sax niveau bacu France, loolu mooy dëgg. Maintenant nag, kon li ñuy def nii day commencer wàcce dayoo bac bi, te wàcce dayoo bac bi baaxul, parce que ñun bac rek lañu dese. Beneen bi nag mooy président Macky Sall bala moo rendre compte ci li gaayam yi def mooy orientation yi jot, parce que coow laa nga ca kanam, parce que ñoom daaw li am ren bac mat na ñaari yoon li am bac daaw, wala li moom bu ko matul ñaari yoon tuutee koy manqué mu mat ko ñaari yoon li am bac ren. Waa léegi te ñoom même lu daaw li ak lu daaw jégli mënuñu leen a orienté. Xale yaa ngi nii ci mbedd mi, mënuñu leen orienté. Ñen ci orienté commencé wuñ. Dama jox benn exemple: université Ziguinchor, ñoom nee nañ ren ñan fa orienté woon daaw déclaré nañ leen année blanche, mooy ren dañuy reprendre première année ñoom ñëpp, parce que jànguñu université Ziguinchor. Waa léegi kooku boo ko bëggee yónnee étudiant, fu mu leen di dugal? Amu ko, day bañ. Professeur université dañuy bañ, assemblée université ba day bañ ni ah ñun ren Ziguinchor moom mënta jël ren, wala buy jëlit lu tuut lay jël dolli ca la fa ne, parce que ñu ren ñi ñooy dabi seen magi daaw ya, parce que ñu daaw ña jàngaguñ ba léegi, ba ni mbas mi dugg jànguñ. Waaw, léegi nga jël université Dakar, mais lam mënoon a jël jël na ko, te année bi demul woon. Gis nga leen ñu ngi nii di doog commencé waat. Donc ñii bu ñu ñëwee nu ñuy def léegi? C'est-à-dire ñoom nombre bi ñu yore nii amuñu fu ñu leen dugal. Te président Macky Sall moo ni ci conseil des ministres, benn conseil des ministres, nee na moom li mu daan jël xaalis di ko fay école privée yi ñu koy jëlal ay étudiants, loolu dootu ko def. Xanaa léegi dañoo bëgg président bi wax waxet, et puis même bu wax waxeetee, fu muy jëlee xaalis bu mu ko fayee? Moom année yii passé li mu dugal ci privé bi mënu koo fay, ba privé yi dañ doon génne étudiants yi parce que ni état fayu leen. Waa léegi kon léegi ren bu leen bëggee delloo ci privé yi, bu leen ko delloo tamit même problème rek mooy amat, mooy moom te bii gën a grave parce que nombre bi daa yokk. Kon jafe-jafe yaa ngi ci kanam. Lii c'est une bombe à retardement.